Sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud, dama ko wax ne ko Cheikhouna doo bind, mu ne ma su ma bindee kan moo koy mool. Ndeysaan, kooku nga xam ne yow xel mi ni mu jekkee, ni mu taaroo, ni mu bindee ay escalier yu bari. Danaa ci wax benn escalier boo xam ne firil na ma ko. Cheikhouna dama ko laaj ne ko Cheikhouna, wante ñu moo baynal uxtayni illaa maa qad salafa, loo ci xam? Di ci jublu sëñ bi. Mu ne ma koo xam ne xam nga ne moo la gën a ragal Yàlla, li ko lislaam jaral jëralu ko, bu defee loo xamut da ngay rafet njott te jàpp ne da caa am ndigal. Sëñ bi kooku mbind kooku afkaar yu tedd yu nay yu sell yooyu su ko bindoon nag sëñ bi nag mool ko, waaye amut ku ko moolal moo tax bindu. Fi toll Seexuna ay muhaadaraat tam ruusul axlaam dong lay bind. Nee na ko suñ Seexuna bind ko lépp, maanaam du bind moom ruusul axlaam ay nixaat dong lay bind. Léegi kon bu ëllëgee Seexuna loolu mu yor afkaar yu tedd yooyu mu yor foofu jiil bi ñëw nan la ci mën a jariñoo? Du moom de sëriñ see, déedéet, du moom de, moom wàcce na moom li man mi ngi koy def. Sëriñ si ñoom ñoo war a jàppale jàngkat yi. Kon de sëñ bi kon sëñ Mouhamadou Madane Fallou day moom wàcc na, yéen a des téere bi, yéen a ko war a muulalaat, yéen a ko war a jënd, yéen a ko war a muulaat. Bu dee kat li ñuy wax ci ñun dëgg la, bu dee gëm nañ sëñ Bamba.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq. Vidéo bi ka ciy wax mu ngi doon tagg benn mbokkam, waaye ci biir wax bi lu ci gën a doy waar mooy muy daganal lu araam, di saxal ni sëriñam mën na def lu xaraam ba noppi am ci ndigalu Yàlla, fekk ndigalu Yàlla la ci am. Wax jooju di wax ju yàqu joo xam ne teguwul fenn. Lu tax mu nekk wax bu yàqu? Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi jógee dafa ne inna alxalaala bayyinun wa inna alxaraama bayyin. Mu ne lu dagan leer na, lu araam leer na. Ginnaaw ba mu fi jógee wax yu dafa dog ni dafa xaraam ci jigéenu jullit, dafa xaraamu ci góor jullit mu boole denc ñaari sër, moo xam ñaari sër yu bokk ndey ak baay la, moo xam yu bokk baay la, moo xam yu bokk ndey la ak lu mel noonu, dafa xaraam. Yàlla borom subhaanahu wax na ci Alquran ba muy tere góor ñi, ba muy lim jigéen ñi nga xam dañoo araam ci góor mu takk leen: xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum, ba ci njeexintal bi dafa ne wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf. Dafa xaraam ngeen boole dencandoo ay sœur lu dul ci li nga xam ne dafa weesu woon ci jamonoy jaahil. Alquran ba mu ñëwee da koo xaraamal. Loolu nag nekk loo xam ne lu général la, amul istisna. Bu fekkee Abu Bakar bi nga xam ni moo gën ci xeet bi ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam, kenn werante ko ci jullit ñi ne ginnaaw yonente bi Abu Bakar moo gën ci nit ñi, gën suñu sëriñ si, gën sëriñam bii muy wax 100 000 yoon. Bu fekkee ci Abu Bakar la araam mu takk lu ëpp ñeenti soxna. Bu fekkee ci Omar la xaraam bi nga xam ne ginnaaw Abu Bakar moo gën ci xeet bi, ci moom la araam mu takk lu ëpp, ci moom la araam boog ñu boole ay sœur denc leen. Bu fekkente ni ci Usmaan ibnu Affan bi nga xamante ni moom àggoon na ci martaba malaaka yi sax dañ ko rusoon, bu fekkee ci moom la araam mu boole denc ay sœur, Bu fekkente ni ci Ali ibn Abi Talib la xaraam mu denc, mu boole denc ay sœur, dencandoo ay sœur, loolu munul dagal ci keneen ku dul ñoom. Bañ na ko ba Usmaan ibn Affan, lu tax ñu tuddee ko Zunnurayni, ñaari leer yi, dafa takkoon kenn ci doomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Roqaya. Roqaya faatu, Yonent bi may ko Ummu Kalsum. Ba Roqaya faatoo la ko may Ummu Kalsum. Gis nga xam bu Yonent xam dafa xaraam ci moom mu denc ay sœur, mu boole leen denc. Moo tax sallallahu alayhi wasallam da ko may Roqaya, ba Roqaya faatoo la koy doog a may Ummu Kalsum. Comme ñaari sœur denc doole dafa xaraam, lu dul ni kenn ki dafa faatu ñu jël may la keneen, waaye ñu ànd nekk seen soxna daa xaraam. Léegi nag moom bëgg na layal sëriñam, bëgg na layal seen sëriñ ci lu ñuy toxal ci moom ni dafa boole denc ñetti sœur yu bokk ndey ak baay ak benn demi sœur. Loolu nag du suñuy wax, ña bokk ca yoon ba ñoo ko saxal. Dañ ko saxal di ko ndamoo. Bu njëkk ba dañ ko doon saxal di ko boole ci kiraamay sëriñ bi. Jamono ji lañuy commencé nag di weddi naan déet fekkante wuñu, parce que xam nañ, dem nañ ba xam ni jëf jooju dafa wuuteeg charia, dafa wuuteeg lislaam. Xëy na nag mbokk mi loolu la bëgg a layal. Ñu wax ko, ñu ne ko Yonent bi salaas ba ko Yàlla yónnee, da ko yónni ci mboolem nit ñi. Nit ñi ñoo yam di def digle yi ak di bàyyi tere yi. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi, dañ laa yónni ci mboolem nit ñi. Amul benn digle wala benn mbir bu xaraam ci lislaam ñu ne la dafa xaraam, dafa dagan ci kii, dafa xaraam ci kee. Amul lu dul lu Yàlla def exception. Masalan julli dagan na, waaye dafa xaraam ci jigéen bu gis règle muy julli. Loolu exception dafa ñëw, xadis ñëw ci, xadis da cee ñëw. Waaye ban exception moo ñëw ni góoru jullit Yàlla ba muy tere wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf, ba Yàlla di tere boole denc ay sœur, Yàlla dafa njëkk ay xurrimat, araam na ci yéen ñii, araam na ci yéen ñii, xurrimat la Yàlla wax, xurrimat alaykum ummahatukum wa ammatukum, xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xaalatukum wa banaatul axi wa banaatul uxti wa ummahatukum allati arda'anakum wa axawatukum min arradaa wa ummahatu nisaikum wa rabaibukum allati fi xujurikum min nisaikum allati daxaltum bihinna fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaha alaykum wa xalailu abnaikum alladina min aslaabikum. Maanaam Yàlla tere na leen ngeen seeg seeni yaay, seeni doom, seeni sœur, seeni doomi frère, seeni doomi sœur, ak jigéen yi leen nàmpal, ak seen sœur yi nga xam ne yéen a nàmpandoo, sœur yi nga xam ne yéen a bokk nàmpandoo, donte bokk leen ndey ak baay, mais yéen a bokk benn wen, day xaraam nga takk ko. Lu mu ci teg ak seen doomu jiitle bi nga xam ni jot ngeen seeg yaayam, lu mu ci teg mu ne ngeen boole ñaari sœur, wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salaf, ngeen boole denc noo ñaari sœur dafa xaraam ci yéen. Aay bi la la tàmbalee, xurrimat, xaraam na ci yéen, yéen ñan, yéen jullit ñi. Léegi lii mooy soufisme nag. Soufisme lii la lay jàngal. Soufisme lay jàngal mooy yow nit ki am na lu araam, lu islam araamal, yow am na fooy àgg mën na dagan ci yow. Moo tax soufisme bon, moo tax suufiya nekk yoon bu bon bu wuuteeg alxuraan ak sunna. Suufi am na fooy àgg, nee nañ takkal lu ëpp ñeenti jabar, waaw, naan da ngaa àgg. Kan moo ban sëriñ a fa àgg ba gën a àgg Aboubacar, ba gën a àgg Omar, ba gën a àgg Ousmane, ba gën a àgg Ali, ba gën a àgg Bilal, ba gën a àgg Hamza, ba gën a àgg saxaabatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam?
Saxaaba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba Yàlla wàccee aaya ne góor ñi ci ñeenti soxna la ñu war a yem, ña ci takkoon ëpp ñeenti soxna dañoo fase ñeneen ñi dese ñeent, ndax jëfe li nga xam ne moom mooy waxu borom bi subhaanahu wa taala. Fa kay fa yow aaya ñëw araamal, te amoon na sax ci ñi ko doon def ci ay saxaaba yoo xam ne loolu amoon na, ba aaya bi wàccee dañ koo bàyyi, ba ñu boole ay sœur, ba aaya bi wàccee dañoo denc kenn bàyyi kenn. Yow nga ne yow yaay kan? Yow fan nga àgg ci saxaaba yi? Saxaaba yi nga xam ne Yàlla moo leen tagg ci alxuraan ba ñuy dund mu ne yéen a ngi aljanna. Sa sëriñ fan la àgg ci saxaaba? Sa sëriñ moom am na jagle boo xam ne saxaaba yi ñoom amuñu ko. Sa sëriñ bu juumee dafa juum, mais bu leen ko teg ci lislaam. Bu fekkee dafa boole denc ay sœur, daa def lu ko neex. Su boolee denc ay sœur, daa def dong lu ko neex, waaye tegu ko ci sharia, amu ci benn jagle, kenn déewu ko, kenn digalu ko. Ba fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee la waxyu bi qataa, waxyu ci la wàcc, Yàlla ñëwul wax ak kenn. Bu fekkee nag moom dañ koo dee, la ko dee seytaane la. Yàlla du wax waxeet, Yàlla dafa maandu, Yàlla mënul ñëw, Yàlla dafa yemale jullit ñëpp. Yàlla mënul ñëw araamal benn mbir jëmmi jamono, jëmmi jamono, ay siècle siècle siècle, nga dem ba Afrique soo ñant benn dëkk bu ñuy wax Sénégal, ñëw benn waaye ne ko yow moom dagan na nga dajale ay sœur, dagan na nga denc ay sœur. Loolu ay tappale la ak ay wax yoo xam ne teguwul fenn. Ko wax yu wax wërul. Sa sëriñ nit dong la, du malaaka, du dara. Jaamu fi Yàlla loo xam ne nit ñi jaamuñ ko Yàlla ba di am jagle yooyu. Jaamu Yàlla loo xam ne Aboubacar jaamu ko Yàlla ba di am jagle boobu. Jaamul Yàlla loo xam ne Omar jaamu ko Yàlla. Jaamul Yàlla yoo xam ne Ousmane jaamu ko Yàlla. Jaamul Yàlla loo xam ne Bilal, Ali, mboolem saxaaba yi jaamuñ ko Yàlla. Jaamul Yàlla loo xamante ni imaam Malik jaamu ko Yàlla. Jaamul Yàlla loo xamante ni imaamu Shafii jaamu ko Yàlla. Jaamul Yàlla loo xamante ni Abu Hanifa jaamu ko Yàlla. Jaamul Yàlla loo xamante ni imaam Ahmad jaamu ko Yàlla. Mooy kan ba moom mooy am jagle boole ay sœur, ñu araamal ko ci saxaaba yi, araamal ko ci ñeneen ñi? Bàyyi leen seen tappale yi ak seen caaxaan yi. Wallahu aalam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
Ngeen partagé vidéo bi bu baax, ngeen tapoté ko, ñu leeral dëggu Yàlla bi.